Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel senevision.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi nag, sunu gan ci koor gi tey, ñu ngi ànd ak Alaaji Thierno Ndiaye, nekk chef de village bu fi nga xam ne mooy Touba Ndiarème, doon koo xam ne it ku ràññeeku la ci dëkk bu sell bii di Touba, ràññeeku it ci lànguk politique gi, yàgg a jàppale njiitu réew mi fi nekkoon, président Ablaye Wade. Waaye jamono ji ñu ràññee ko ci ginnaaw njiitu réew mi, président Macky Sall, nekk ci biir parti bii di APR, waaye it nekk entrepreneur, di yëngu it ci yu bare bari. Alaaji Thierno Ndiaye, tey ñu seet si la fii ci sa kër. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yu nekk Chine, bëgg mu ñëw fii ci Sénégal, moo xam ngeen bëgg mu jaax ci avion wala mu jaax ci conteneur, jaaxle jeex na tàkk. Ak Touba Cargo conteneur groupage dafay taxaw ci bépp yóbbante boo mën di am ci anam yu wóor, moo xam matériel bu mu mën di doon. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk Sénégal, bëgg ku la jëndal bagage ci Chine, Touba Cargo yoo la fi nekk. Jokkoo ak ñoom ci 33 822 06 55 wala ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 861 32 02 09 66 45. Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall, jaaxle jeex na tàkk.
Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi, ci sax Ramadan, rawatina tey di tombeek laylu xadar bi nga xamante bii ne maanaam soxna May Mbàkke doon na ko màggal at mu ne, ànd koog mboolem bokkam yi fi nekk, moo waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp, di ñaan suñu borom dolli ko leer ak mboolem mbokkam yu baax yu fa nekkal yépp. Kon binaaw bi sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba, di sant Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom Yàlla ko wéral ko ak mboolem mbokki boppam yépp, suñu borom yàggal leen fi, barkeb Sëñ Bamba.
Ñu bàyyi la nga gën a defaat présentation bi rek, comme niñ ko waxee ci langue politique geek nekk entrepreneur. Alaaji Thierno Ndiaye, bu ñu doon wax moom mooy kan, lan la ñu mën a dénk rek ci tënk ak ci lan la yëngu?
Waaw, li ma yëngu mooy man wàllu entreprise yàgg naa ci dox, parce que mu yeboo ne man artisan la, lu jëm ci métier entreprise dama koo jàng. Ku ñuy wax Cheikh Moustapha, sëñ sama maam tudde woon ko sëñ am Cheikh Moustapha Mbacké, mooy ki nga xamante bii ne moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, moo ma jàngal métier. Loolu nag moo waral ma dem ba 87 ma créé benn entreprise, tudde ko sëñ Abdou Khadim Mbacké. Boobu sëñ Abdou Khadim ñaan na ci sax ci kayit bi, ndax ba ma ko tuddee dama dem wax ko ko, mu ñaanal ma ci. Loolu nag moo waral bi ma demee ba sëñ Baara jox ma quartier bi, tukkeetuma, ma ne kon naa exploité entreprise bi. Léegi rek suñu moom dimbali na ma, maa ngi am ay benn benn liggéey, alhamdulilah rabbil alamin, fas yéene ko wéel ci maanaam critères yi nga xamante moom la entreprise laaj.
Entreprise bi yan ak yan ngay moo ci nekk?
BTP la ñuy def. BTP nag maanaam bàyyiwul dara. Parce que dañuy def construction bâtiment, dañuy def adduction d'eau. Tey rek ñu ngi Madina boobu sëñ Mbàkke Madina ak Xaadim Fall maire. Ñu ngi ak PPIDC, ñu ngi dem, ñu ngi ci ASUTIP, ay marché yi nga xam ne moom la ñuy lancé yëpp, yi ci ëpp ñu ngi ci bokk. Ak communes yi nga xam ne ñoo wër Touba, ak même commune Touba am na ci yoo xam ne gagné woon naa ko, muy adduction d'eau bi ak poste santé bi nga xam ne moo nekk héliport, ak éduqué yi nekkoon Guy Mbind, ak ay fournitures yoo xam ne ci commune Touba laa ko gagné woon. Loolu nag tax na maanaam ma gën ko lawal ba ci communes yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp. Fu mel ne Saliou Ndiaye bu ngay mooy maire ba, ak Serigne Moustapha Mbacké Messere, ak Juga Faye bu Dalangaabu, ak Serigne Khadim Fall bu Madina. Ñoom ñëpp maa ngi liggéey ak ñoom. Kon loolu maanaam dara la, ndax xam nga lu jëm ci loolu boo ko taxawalee 2009 ak léegi nga am ci ay musu ay liggéey yu bari yoo xam ne ni wax certificat certifié mooy yoo def ba pare. Loolu am nañ ci bari yoo xamante bi ne alhamdulilah bi alamin ñi ngi ci. Ba liggéey moom ñi ngi suñ xel mi ci dal baax a baax. Ba bokk ñi ngi bokk sax ci marché yi mag yi, marché état yi. Parce que boo seetloo maanaam dëkk bi ñuy wax Labgar, ci ginnaaw Linguère la, 70 kilomètres de Linguère, am nañ fa hôtel de ville bi, ñu suñu entreprise ñoo ko gañe. Moom Patar Sambe aussi ñun ñoo ko gañe. Bon, léegi kon day mel ne hôpital Ndamatou tam am na ay liggéey yu mag yu ñu fa def yoo xam ne yi maanaam ci dañ ko gañe woon largement, liggéey ko. Docteur Soron moo fa nekk tam, maanaam vraiment ñi ngi koy sant ko gërëm ci taxawaayam ci dëkk bi.
Mook docteur Dieng ak maanaam maire Abdou Lahad Ka ak tous les conseils yi nga xam ne ñoo fi nekk ak suñu bokk chef de relation nekk ci sëñ Abdou, sëñ Amsatou Diakhaté doon suñ jëwriñ jiite ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ndam ñëpp ñëpp, ndax fi ni nii dëkk bi moom dëkku baat la. Ah, li sëriñ bi wax rek mooy mën a am. Muy fas yéene way ci ndigal rek te mooy tere yi, incha Allahu taala.
Waaw, Thierno Ndiaye, su ko defee xam naa ne rek benn minute wala ñaar rek nga revenir atal ni tuuti rek sa digg ak wax sa digg ak njiitu réew mi fi nekkoon président Abdoulaye Wade ak sa digg ak njiitu réew mi fi Yàlla teg tey muy président Macky Sall, seen relation yi su ko defee rek ak jàppale gi nga yàgg a jàppale Abdoulaye Wade ak jàppale gi nga jàppale njiitu réew mi président Macky Sall, ñu bref ci tuuti rek daal di dugg nag ci actualité yi.
Xam nga président Abdoulaye Wade moom, maanaam suñ borom moo ñu ko jagle woon, muy président boo xamante bii ne wax dëgg Yàlla ay taxawaayam ci réew mi yaatu woon na lool te rëy, rawatina maanaam cadre bi ñu seq muy Touba nga xamante bii ne man fi lay tàmbalee ci réalisation yoo xam ne def na ko fi ak ay naal ak ay li jàppale yi mu doon jàppale askan bi ak jàppale yi mu doon jàppale responsable de base yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, rawatina man. Kon nag président Wade vraiment man du wax dara ci santuma ko, gërëm ko. Ah, mbir nag dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy am. Suñ borom moo ko fi indi woon ngir mu jiite réew mi, jeexal na. Bi mu jeexalee itam man du ma contre pouvoir. Parce que maanaam comme damay ay responsable lu toll ne village, sëriñ bi dénk ma ko, ma am yu ma soxla, yor entreprise di gagné ay quelques marchés yoo xamante bii ne ci état bi la aju, kooku boo compté état du sotti. Ba tax na kon loolu moo tax vraiment ma dem ànd ak président Macky, ah, di ko jàppale. Li ma man def naa ko. Parce que boo seetloo législative yi passé, yaakaar naa ne 500 et quelques bureau wat di yem Touba. Yi nga xam ne bi créé woon naa ko ci 2018, 2018 bi passé. Ragal naa ne lañ ci am ci ay suffrage, yaakaar naa Touba gépp boo ko seetee, maanaam benn bureau bu ko ci am amul. Te loolu taxut maanaam ma dellu ginnaaw ba wët président yi ñëwee itam dama cee taxawaat ànd ak ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale, mooy militants yi ak bokk yi, ba 20 bureau yi nga xamante bi ne am na ko ci Touba Ndiarème, vraiment lañ fa man def nañ ko. Yaakaar naa ne bu ñu doon def analyse tey, maanaam lañ fa am, ragal naa ne benn bureau am ko Touba, ndax am na ci yoo xam ne ay zéro voix lañ fa am, te ñun yaakaar naa ay 35, ay 40, ay 41, loolu am na ci biir yoo xëy am.
Macha Allah.
Loolu nag ak cant la. Mi ngi ci sant ñi nga xëy ñoo àndoon di ma jàppale ci loolu ba loolu mën a am.
C'est bon. Situation Covid 19, coronavirus, jamono ji di lëmbee àddina, taxawal yu bare bari économique àddina bi yëpp, mën nañ ne jamono ji dafa nërmeelu. Aussi bu Sénégal la même chose. Ñu médecins yi wax ay les mesures barrières yoo xam ne maanaam ay wattandiku yoo xam ne moom lañ teg ngir wattandikoo ko jàngoro ji. Thierno Ndiaye, quartier bi mu nekk ci Touba Ndiarème, c'est chef de village bi, quartier Touba Ndiarème bokk na ci quartier yi gën a rëy ci Touba. Kon nan la Thierno, Alaaji Thierno Ndiaye di dundee ak askanam yu mu dëkkeel foofu noonu ci wàllu sensibilisation ci wàllu feebaru coronavirus?
Loolu bi Yàlla dogalee mu am, tawat di dugg ci réew mi, suñ borom moo ko fi indi. Ndax Yàlla moom mooy seet lu ko neex mu teg ko jaamam. Kon nag ñu ngi ñaan barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xamante bii ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, maanaam tawat jooju jeex ci réew mi. Bi mu ñëwee itam, man li ma jëkk a def mooy woote am ndaje, woo délégué de quartier, waxtaan ak ñoom, woo responsable de famille, woo président association yi, xamal leen ne kat jàngoro dugg na fi joo xamante bi ñu yëpp ci war a jàpp, ñu bàyyi natt yi, bàyyi mbootaay yi, bàyyi ngénte yi, bàyyi téej céet yi, dëj yi sax. Koo xamante bi ne suñu borom teg na la natt boobu, maanaam ku ñëw rek na jaale dem, mbooloo bañ faa daje. Loolu doyut, ma yéene ko. Bi ma ko yéenee itam, maanaam ci rajo bi gis Baye Jongu jagal, maanaam ma def na ci sax maanaam benn opération boo xamante bi ne ay yeete, ay wax yoo xamante ni da koo jël ci man ngir sàkk gi ma ko sàkkoon ci moom, ba Yàlla dogal maanaam loolu moom jeex fa. Nga xam ne benn daje amatu fa. Xew-xew yi mënut a ñàkk daal mooy xew yi nga xew suñu borom moo koy teg ko ab jaamam, muy ku fi bàyyi ko. Mais kooku tam li ñuy def mooy bu ñëwee rek, maanaam ñëpp jaale dem. Ba tax na alhamdulilah ba ñu ngi sant Yàlla ba léegi benn problème amaguñ ko foofu.
Ci wàllu gel yeeg yooyu ak ñàkkul ay jumaa yu fa nekk ak ay jàkka, ndax am nga ci ay taxawaay?
Waaw, yooyu moom xam nga Touba ca Kanam ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax bi ma demee ba bëgg a jóg war a def loolu, ñoom ñoo ma woo ne ma léegi lii quartier bi naa recensé daara yi ak maanaam jumaa yi. Ñoom danañ jël ay seen responsabilité ak seen moyen propre, Pour dem ci jumaa yi, maanaam jàppale leen ngir maanaam andi leen ay jumtukaay yi xëy ñoo ci war yëpp, ba jumaa yëpp joxoon nañ leen ko. Boobaa léegi ñu ngi leen sant, benn problème amuñu ko. Vraiment ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci dëkk bi ak liggéey bi nga xëy bi Sëriñ Tuubaa dañu ko dénk, te ciy def jëf joo xamante bi ne day mel ne li Sëriñ Tuubaa ñaanoon moom moo ak si fi mu toll nii. Lépp loo xam ne ak jaaxle ci dëkk bi, buñ ko yëgee, incha Allahu taala dana saafara.
Je crois conseil municipal nga ci mairie bi, ah?
Wala? Waaw, man ci conseil laa bokk.
Ci conseil yi nga bokk. Am na fi 200 millions yu ñu génne woon ci xaalisu mairie bi, jagleel ko askanu Touba ci ceeb bi. Gis nañ la ci image yeeg ya ca aju. Ndax niñ ko séddalee rafetlu nga ko en même temps, ndax saw askan tamit gis nañ ci seen bopp?
Xam nga, séddale ñëpp moom Yàlla rek ko man. Waaye bi loolu ñëwee, man 100 sacs laa ci amoon. 100 sacs yi, maanaam 10 délégué quartier ak juróom-ñeent la am. Kenn ku ne ma jox ko juróomi saako. Mu des juróomi saako. Juróomi saako yooyu nag, ñu jox ko ñi nga xamante bii ne ñooy handicapé yi ak ñi xaajul bay mat sax, waaye ñi ci seen wërsëg nekk daal, moom 10 saako jox nañ leen ko ak la ca war. Yeneen yi nga xam ne moom lañ jëloon jox ko délégué quartier itam, la ma ca def mooy délégué quartier bu ñu jox juróomi saako, dañ lay boole commission bi nga xam ne bii maanaam moo yor loolu, ma jël oto bi def ci gasoil, ñu ànd dem ca délégué de quartier ba, ñu seet ñi nga xamante bii ne ñoo ko yeeyoo, ñu jox leen ko, ba délégué quartier yëpp daj, ñu indil ma kayit yi. Kon loolu day mel ne sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax loolu tam taxawaay bu am solo la. Ndax bu fekkee ne commune bi maanaam yëkkati na lu mat 200 million def ko ci askanu Touba, day mel ne loolu mooy li sëriñ bi gën a bëgg. Ndax boo seetloo, Sëriñ Mountakha moo jëkk a def loolu. Yëkkati alal yu baree baree bare def ko ci, maanaam jox ko état bi muy président Macky Sall, yëkkatiwaat yeneen alal yoo xam ne yi ci Hizbut Tarqiyyah la ko jaarale, ñi dem ci quartier di ko séddale, ba sama quartier yu baree bare jox nañ leen. Kon nag alhamdulilah, ba benn saako la boo fa duggoon day mel ne Touba Ndiarème gépp am nañ. Kon nag nañ sant Yàlla ci xam ne nag séddale mu dañ moom suñ borom sax maanaam def ko. Kon nag ñiy dégg sama vidéo bi nañ xam ne moo soñoon ñëpp am. Ndax ñëpp tey Yàlla ma boole ñoom, ma jabootu leen ci wet. Samay kilifa fa nekk, muy sang yu baax yi fa nekk yëpp, nga xam ne bii ni ñoo sant Mbàkke, ak Seex Sëriñ Tuubaa yi fa nekk yëpp, nga xam ne kenn ku nekk ñoo ma mag, ñooy samay kilifa. Ñu ngi leen jox seen wàccuwaay te di leen xamal ne njaboot gi ñoo ko bokk. Waaye nag jamono fi mu toll nii, ginnaaw ñëpp dañoo soxla nag, lu ñu am lu mu néew ne nañ ci jàpp. Ba ci li ñu séentu ci état bi, jaaxal nañu, ndax man yaakaar naa 400 menaces laa ci am yoo xam ne yi bokkut ak bourse familiale yi. Bourse familiale dem na 622 personnes. Ñooñu moom dañ doon bénéficier naka jekk. Waaye nag ñi nga xamante bii ne maanaam mooy la fa nekk ci mbooloo, maanaam bu dee junne day mel ne maanaam 20 sax amuñu. Kon nag loolu tiis na trop. Waaye nag mbir nag bu ñu ko joxee di ko defoo tam la ñuy sant doo ngay def. Kon nag parce que nañ koy respecté. Ànd ko délégué quartier yi ak bàjjeni gox yi ak responsable jeunes yi ak imam yi nga xamante bi ne mooy comité de suivi bi nga xam ne moom lañ tànnoon. Incha Allahu taala ba lépp jeex.
Alaaji Cerno, gis nañ nga ànd ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké mi nga xam ne moo sët bi njëkk a toog toogaayu Cheikhul Khadim. Sa relation ak moom naka la demee woon? Ndax mën nga ci dellusiwaatal rek ci explication bu gàtt rek.
Xam nga Sëriñ Baara moom, ñu ngi ko sant di ko ñaanal suñu borom doole ko leer, di ñaanal Cheikh Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général ak i rakkam ñëpp, suñu borom yàggal leen te wéral leen. Ndax sëriñ bi maanaam man moo ma yar, mooy boo ne moo ma yar, man ak mun Njaay ak mbokk yu bari yoo xamante bi ne ñoo bokkoon dëkk bi, doon ay ndaw, doon dem fi moom, dem sëñ Mour Bousso Dieng, di dem ci kilifa yi nekkoon yépp, maanaam mu téyel ñu boppam. Téye gi ñu téye woon nag jëkkiwu sax ci maanaam jox ma quartier rek. Ndax sëriñ fii nga nekk tey, 87 laa ko woo, boobu maa ngi Italie, mu ne ma léegi amu nga téléphone? Ma ne ko téléphone fixe di amaguma ko. Mu ne daa la ko wutal. Ca suba sa lañ indi benn téléphone boo xam ne 77 946 16 60, moom ma ko jëkk indi fii téléphone.
Moom Cheikh Lamine Bara.
Moom ñëw bi fii ci kër gi, mu woo ma ci téléphone bi ne ma indi naa la téléphone, boo ñëw nag ma indi sëriñ. Xam nga loolu maanaam ak yëg la. Da daan ñëw marché Ocass, boobu maa ngi marché Ocass, di ma fekk man ak ku ñuy wax Baye Jong tëgg ak sëñ Daam Jigal. Sëñ Daam Jigal ak Baye Jong ñoom Yàlla dogal gaañu ne, Yàlla na Yàlla yërëm. Waaye ñu ñetti ñi dafa fekk si marché bi. Bu ma saa ñëw tam sama place lay toog ne ma dama woo Daam Jigal wala nga woo Baye Jong ñu ñëw. Xam nga loolu tam du tey, démb la woon.
Dëgg la.
Loolu yaakaar naa ne am nay fan.
Amul jumaa jum kii foofu noonu wala? Touba Njaareem.
Waaw, am na jumaa juñ fa tàmbali yoo xam ne ji alhamdulilah Yàlla dogal na noppi na.
Daaw ci biñ 20 fan ci kor yi lañ ko jullee. Bu jullee nag, ajuma jure day fees del ba alhamdulilah bi alamin. Sëñ Muntaxa moo joxoon ndigal ne nañ ko ubbi. Biñ ko ubbee itam, nit ñi yàkkamti woon nañ ko, ndax xam nga naaju dafa tàng, booy dox lu mat kilomètre ak nangam doo dem ci jumaa. Ah, boo amee jumaa joo xam ne dafa sës si yow, loolu ak cant lay doon ba mag ña fa nekk ñëpp ak bokk ya fa nekk ña ngay sant Yàlla ci loolu. Ba suba sax incha Allah fas nañ yéene ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, président tam maanaam joxoon ci ay xalaatam. Ñu wéyal ko, mooy fexe ba sàppe yi, maanaam diggante sàppe yu ne maanaam moo am distance 1 mètre. Bu amee 1 mètre nag, comme garab yi yaatu na, dañ fa ay basan yoo xam ne itam dañ ko ci def. Waaj nañ ci sel bi, wut nañ ay appareils yoo xamante bii ne benn bu ne ñetti nit ñoo koy utiliser. Da ngay teg sa tànk rek, boo bësee sa tànk rek, maanaam ndox mi wàcc, nga raxasu. Am nay gants yu ma commandé, ay kii, ay masques yu ma commandé, loolu 100, 150, 200 pièces yoo xam ne képp koo xam ne da ngay julli si, incha Allah dañ la ko jox ngir wormaal loolu ak itam jéem a fagaru ci tawat ji.
Bu dee ci wàllu xataay bi nga xam ne jàkka ji fees naa ak ci aju, ndax wut ngeen sécurité boo xam ne ñoom ñooy calculer nit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dugg ci biir?
Xam nga loolu nag day mel ne ñi nga xam ne ñoo yore comité organisation bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ñoom ñooy yor loolu. Démb ci ngoon def nañ ci benn réunion ngir doon waajal lii nga xam ne moom ngay laaj tey. Incha Allahu taala fas na yéene maanaam ñoom bu subaa benn buntu képp la ñu ubbi ca ginnaaw, teg ñaari appareils yooyu ma la wax noonu, ku ñëw raxasu dugg ci biir. Bu jumaa ji niñ ko organisé, bu feesee garab ya moom la fa nekk man na 20 garab yoo xamante bi ne gën gaa néew 1000 wala 2000 personnes xaj na ci. Loolu tam am nañ basang lu mat 20 basang yoo xam ne dañ ko fa lal, diggante bu ne ñu sàmm ko, maanaam ba loolu mën a am.
Am na solo.
Jigéen ñi tam ñu ber leen ca fañ daan jullee, mooy ca geneen ga ca des. Foofu tam am nay garab, waaw.
Am na solo. Benn point rek ngir ñu jeexalandi wala ñaar, sa relation xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké rek, ndax am na ci këram goo xam ne yaakaar naa ci sa quartier foofu la nekkee, muy Daaru Tanzil ci Touba Ndiarème ba tey. Su ko defee kon sa diggante ak Serigne Mountakha rek, xam naa ne xam naa du mën a xaj ci émission waaye nga tënkal ñu ci tuuti rek.
Serigne Mountakha moom, xam nga ni ma demee ak Alaaji Bara laa demee, ñoom ñoo ma yar, ñu doon samay sëriñ, doon samay xarit, doon samay jëwriñ, yàgg maa jàppale. Kon kooku sëñ Mountakha moom barki dem rek laa fa mujj. Maanaam moom bi sëriñ bi demee tam, mooy sëñ Sidi Maxtaar tam daf maa woo ne ma léegi maanaam lépp lu jëm ci liggéey bi sëñ bi dénk ko daal na nga ko wéyal. Kon nag ñu ngi ñaanal sëñ Sidi Maxtaar tam suñ borom yàggal ko fi, ak xalifaam sëriñ Moustapha, sama xarit, sama sëriñ, suñ borom yàggal ko fi, wéral ko, ak sëriñ Bass Abdou Khadir ak mbooleem ahlu Mbàkke ñëpp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di xam ne sëñ Mountakha nag ni ma demoon Alaaji Bara laa demee ak moom. Waaw, bu set maa nga fa. Kon nag loolu moom du tey, démb la woon. Ba ñuy ta def ñetti fan yi baraxlu booba, yaakaar naa ne 1960, 71, 72, 73, 74, loolu bu ay ndaw lañ, waaye teew dañ ko daan fekk foofu. Boobu sëñ Moussa Bassirou ngi fi ak kilifa yu baree bari yoo xam ne dañ ko daan fekk foofu ba njaareem dañ daan fekk ci bis yi nga xam ne dañ ko daan amal foofu.
Situation Covid 19 bi amul dara lum laal ci sa liggéey?
Waaw, laal na ci lu bëree bëri, parce que fi nii nii dañ daan bokk ci ay offre, maanaam offre mooy par exemple marché yoo xam ne dañuy def ay dañuy invité ñu war caa dem. Fii ne dem gi yombatul. Waaw, léeg-léeg nga am marché itam feneen fu sori foo xam ne da nga fa war a dem tam, say ouvrier yi nga war a yóbbu ak yooyu itam dem gi du yomb. Man nag am naa possibilité maanaam kayit pour dem, waaye nag yi war a àndal pour dem moo dul yomb. Ba tax na kon loolu moom yàq na ci lu bëree bëree bëri ci liggéey, waaye loolu nag ñu sant ko Yàlla, ndax fi nii nii am na ñoo xam ne ñii ay nit lañ comme ñoom ci suñu borom jël leen ci. Kon nag nañ sant Yàlla ci loolu bu baax a baax.
Thierno Ndiaye, ku ragal koor la wala ku ñeme koor? Question bu xorom la de.
Waaw, koor nag moom ku nekk Tuubaa nag ko ñeme, ndax maanaam ab règlement la boo xam ne mooy li lislaam santaane, sëriñ bi santaane ci ñun, fa suñu yéene wéy dara lu dul digal sëñ bi. Koor ak bàyyi la ñemale, parce que maanaam 30 fan moom dafa bëriwul. Waaw, dafa bëriwul. Comme bëriwul nag, liñ fas yéene mooy fas yéene ànd ak li lislaam santaane, ah, sëñ Tuubaa bëgg ko, loolu rek la ñuy def, waaw.
Nan ngay dundee ak sa famille? Ndax Alaaji Thierno ku tàng la, di wane ne moom mooy kilifa fameem, kum ci waxal di la yuuxu wala nga xam ne kanam gi day raglu ba duñ la ñeme. Nan ngay dundee ak sa famille?
Yooyu moom duñ ci dox moom, parce que maanaam yarub lislaam lañu yar, la taalibe ci am di yuuxoo ka yooyu moom xam affaire beew rek la. Parce que dam li nit ki war a def mooy xam ne sant Yàlla bu ko Yàlla may njaboot, ndax ñi bëgg njaboot ci amuñu ko bari na. Kon ku ko am da nga war a dal, ah, di leen jàppale, di leen tete, di leen teg na ci yoon lislaam ak yar, ndax yar mooy li am gën a am solo ci nit.
Kon nag man loolu moom di def nen noo xam ne nii waruñu ko def, loolu moom xalaatuñ ko. Ba gis nga ko ne yaa ngi noonu naafi la. Damay organiser bu naafi jëm, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw julli. Bu naafi la jotee ñu naafi la, ñëpp ay woor. Kon nag loolu moom, alhamdulilah bi alamin, amuñu ci benn problème.
Tabarkàlla. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Lan ngay tàggoo ak loo xam ne tey Thierno, Alaaji Thierno Ndiaye, chef de village bu Daaru Tanzil wala boog bu Touba Ndiarème, nekk it entrepreneur, nekk it ku yàgg a jàppale président Ablaye Wade, waaye moom nee na du contre pouvoir, moo tax mu ànd ak njiitu réew mi président Macky Sall. Leeral na principe yi nga xam ne moo tax mu ànd ak moom. Kon moom la ñu nekkoon suñu gan, nekk conseil municipal ci mairie bu Touba, waaye it doon koo xam ne ku siiw la ci dëkk bu sell bi di Touba, jaxasoo kilifa yu bare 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 bari. Su ko defee kon lan ngay tàggoo ak loo xam ne mi ngi woon ci sa xel nga bëggoon ci wax te xañ na laajuñ la ci?
Li may wax daal mooy sant Yàlla, sant yoon, sant sëriñ bi, di gën a yàgg dolli suñ kóolute sëñ bi ak suñu taalibe, ak fas yéene di wéy ci ndigal rek te mooy tere. Di sant nag jëwriñ yi nga xam ne ñëw na sëñ bi boole, muy sëriñ Bass moom Sëñ Abdou Khadre, ak sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu jëwriñ, ak sëriñ Amsatou Diakhaté, Abdou Lahad Ka, ak mboolem conseil yi, ak suñu mbokk chef de village yi nekk yëpp, ak délégat yi nga xam ne dañoo seq ak ñoom liggéey, ak ndaw yi nga xamante bi ne buñ jógee ñu jóg ànd ak ñoom. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant nag sama xalifa sëriñ Sidi mi nga xam ne bii tey, Njaay mi nga xam ne bii ne mooy xalifa sëriñ Omar tey, di xalifa baayam sëñ Basiru, nga xam ne mooy suñ kilifa ak i rakkam yëpp, ak mbokk yi nga xamante bi ne mooy mbokk taalib yi nga xam ne sëñ Tuubaa dañoo boole ak ñoom. Ñoom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal leen ndam, barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay gërëm. Senevision.com ñu ngi lay sant te di la ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor.
Thierno Ndiaye, xanaa nag mu nekk ci koñ bi nag, taxawuñu. Ku ci am soxla dem ci moom, ku ci am problème dem ci moom, surtout man mii nag. Marché bi nag moo nu ko fi defal moom. Man nag saa bopp laay wax, xaw ma keneen. Waaw, féete na ma ci wàllu ndey, féete na ma ci wàllu baay, féete na ma ci wàllu nijaay. Waaw, jàmm dong nag laa séq ak moom. Am sama soxla wax ko mu fajal ma ko. Loolu laa séq ak moom, am ak moom jàmm ak salaam. Ne ci marché bi nag di xëy daan sama doole. Waaw.
Ñaata at nga nekk ci marché?
Marché bi léegi ma def 8 at. Lépp li ñu koy def, li ñu sant lépp ñu ngi koy def. Waaw. Li ñu sant lépp ñu ngi koy def, ndax ku jóge fi bala ngaa dugg sa biir kër da ngaa raxasu, doog a dugg sa kër, takk sa masque. Waaw. Li ñu sant lépp nag moom ñu ngi ci moom.
Sëñ Thierno la ñuy lancé message, mu doole ñoo gën a jàppale. Xam nga moom moo ñu jàppale ba marché bi ñëw, ñu fi ñëw nag di fi daan suñ doole. Wax dëgg Yàlla, moo ñu jàppale ba wutal ñu marché. Demuñu marché Mame Binta di fa jaay, demuñu Alonga di fa jaay. Wax dëgg Yàlla, moo ñu jàppale ba marché bi taxaw. Ndax jigéen ku ko jàppale ba wutal ko fa muy liggéey sax nag jàppale nga ko. Wax dëgg Yàlla. Kon nag ndegam jàppale na ba tey, nanu gën a doole jàppale. Danoo jaaxle fan yii. Mboolem rek bagage bu nu far rek ci sun place yi dajji nañ ko, jël bagage bi. Fi ne place bee, bagage yi fi nekk ñun dañ koo roñ dem dénkaane ci place su kese ba. Ah, caabi lañ koy tijjee, caabi lañ koy tijjee. Wax dëgg yëgagu ko nag moom. Waaw, demagun fa. Waaw, man damay wax rek, wax nan ko ko, wax nan ñi nga xam ne nii ñoo yor garde yi, wax nan ko ko. Waaw, diggante Thierno Ndiaye nag, lépp loo xam ne moom dafa jóge ci lu nuy tere, ñëw na fi ñun wax na ko, ñu jànkoonteeg moom. Wax dëgg Yàlla, lépp lu mu yëg ca kaw wax nañ ko, lu mu amee sax nag bokk na ko man ci damay wax rek nag te Yàlla tax. Waaw, waaye daal bëgg nañ ñun ku ñu dimbale ci marché bi. Ndegam moom moo ñu sàkkul marché ñu fay jaay, sant nañ ko ci wàllu googu. Waaye nanu gën a dollee dimbale ba ñuy sàcc ba càcc gi, ndax ñun jigéen ñi dañuy dajale sunu tuut jël ci garte bëccëg, ndax xale yi ñu daa yàqal di toj, di toj, di toj place yi, di fi cabinet. Loolu wax dëgg Yàlla fay na. Xam nga lu des léegi, càcc guddi gi ma leen bëgg sëñ Thierno dimbale nu ci. Waaw, nanu dimbale ci càcc guddi gi. Waaw, sant.
Di wax ne sëñ Thierno Ndiaye nag, ñun waa marché Dégg bi mënuñu koo fay, ndax sëñ Thierno dafa nekk ak ñun, di ñu tëni, di ñu yiir, ndax bu ne amee marché bii tey ci mbaaxuk baayam la mu agsi ba ci loxoom. Ndax ci marché bi ci la ñuy suturloo, ci la ñuy faj suñu buumi gàcca, ndax ñun ay jigéen lañ, suñu doolee góor bariwut, waaye suñu marché bi mooy suñu doole. Ci la ñuy xëy di ci wàcc, di suñu njaboot luñ dundee rek. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy ñaan, ñoo ngi koy gërëm. Bank bi mu toog, Yàlla na fi yàgg a toog ci barke Serigne Touba Mbacke. Ndax Thierno Ndiaye kat yàpp guddi la, ku daj ne man la. Man Ndeye Tall maa ngi koy sant, maa ngi koy ñaanal, ndax nag su nekkee ci marché bi liggéey ci mbaaxam la. Ndax bu ne woon bu leen xëy, kenn du xëy. Bu ne tëj leen marché bi, ñu tëj marché bi. Keroog ba mu ñëwee ne tëj leen marché bi, daa wàcc ci préfet, dañoo tëj marché bi di ko déglu ba ne tëj leen, ñu tëj liggéey. Lépp lu ne ci feebar bi nag, ñu ni koy dawloo, ñu ngi koy daw. Ñu ngi raxasoo saabu ba set, di raxas, di laal sel, di ko def sunu njaboot.
Te ñaan Yàlla feer bi yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci kattanu Yàlla, yonent bi ak Sëñ Tuubaa, mu dem ca àll ba te ñëpp am jàmm, ñëpp wér, ñu delloo suñu liggéey normal di liggéey, ndax ay liggéeykat lan.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.